Aca suma gaay yi, ma ni leen rang muy suus, rang muy jayi jayi laal yoon ñëwati na ànd ak waa Ahlou Lamb Sénégal si seen bis bu rëy bi nga xam ne moom la ñuy waajal. Ñu ni kañ lay doon? Le 24 septembre. Ma ni ko jaratul ñuy wax le 24 septembre, nañu wax samedi bi ñu jëm. Waaw, le 24 septembre di yem ak samedi bi ñu jëm. Ñu ni quatrième édition. Ñu ni lan da waa Ahlou Lamb Sénégal xew la? Ñu ni sargal mbëri ëpp drapeau ak mbëri ñi gën a ràññee si saison bi, ñi nga xam ne ñoo gën a fair play, ñi nga xam ne ñooy Baay Faal yi nga xam ne ñoom la ñu gën a ràññee tam saison bi ñuy tëgg làmb, di si def seen déem ak seen Dakar te xaaruñu ci retour. Ñu ni Baay Faalu làmb ji lu si mel ni Góor Production ak ki nga xam ne ndeysaan moo di doomu ndeyam Ablaye Diop, borom Suum Production. Waaye nee naa la mbër mi nga xam ne tamit def lu nekk si làmb, ñëpp di ko coow chaque jour, boo ko tuddee gars yi ni la gongo ndaanaan la, muy Jordan de grand champion, nañ koy sargal. Waaye waa Ahlou Lamb Sénégal yamuñu foofu. Nee naa la booy dugg si li nga xam ne moo di mbir, da ngay fëgg si buntu bi bañ la entrée. Dem nañ gisi ki nga xam ne mooy deuxième vice président chargé de la lutte sans frappe, kooku lañ naan kan Père Manga 2, takk ngemb, xam lan mooy làmb, yor ikri ba tey jii ñu dénk ko li nga xam mooy lutte traditionnelle. Moom lañ dem seeti, seq ak moom waxtaan bu neex. Mu ni leen lépp loo leen dugg suba ba ngoon jot, sama loxo ngi ci. Bañ fa jugee, dem nañ seeti ki nga xam ne mooy fils de Alé Ndiaye. Kooku kan la? Ñu ni mooy borom Géejawaay. Kooku kan la? Ñu ni Aziz Ndiaye. Ma ni la borom Zador, Aziz Ndiaye. Nee naa la bu Alé Ndiaye, mbokkum ndeyum Baye Ndiaye ak Masata Ndiaye. Ma ni ko Aziz Ndiaye bu Balla Gaye 2, Sa Thiès. Ma ni la moom lañ seeti, feggoog moom président Alpha Ly ak grand ambulance, waxtaan ak moom. Mu ni leen sama déem ak sama Dakar lu ma am lamb duma ko bàyyi ginnaaw, ba tax na lépp loo leen soob suba ba ngoon jot dinaa leen si fekk si. Kon nee naa leen bis baa ngi noonu, ñu ngi si woo ñëpp, képp ki amateur ngay dund làmb, ngay dund làmb, nee naa la mbër wala supporter, tëggkat, waykat, ñëpp ñu ngi leen di woo si boobu le bis. Nee naa la bàyyiwuñu kenn. Ak Lamb Sénégal ñoo woote samedi bi ñu jëm. Waaw, ma ni la dañ doon wax le 24 septembre, gars yi jàpp ni daa sori. Ma ni ko soreetul, samedi bi ñu jëm lay doon sa sali. Nee naa la dina neex, dina yëngu, bis baa ngi noonu. Kon gars yi, président Alpha Ly la ñu àndal. Waaw,